Salaamaaleykum. Waa ma ne ndekete ñaari corona yi ñii ma fi taf nii, corona bu góor bi ak corona bu jigéen bi, ñii ñoo convoqué woon yaa kii nu mu tuddati sax, yaa Fatima. Ñaari mbaam xuux yii la de, coalition mbaam xuux. Waaye yéen, man damay bëgg a jommem déet. Yéen xanaa bokku leen woon ci Macky Sall, bokku leen woon APR. Léegi yéen ngeen ne da ngeen di bëgg a bokk, ñu ne doo leen bokk, ngeen dem convoqué ko. Problème bi noonu la demee di. Ñii dañoo ne dañoo bëgg a bokk Pastef, yaa Fatima ne leen doo leen bokk, parce que xam nga mu ne doo leen bokk, dañoo fexoon bëgg a bokk Pastef, ñu dem xam nañ ne Pastef day gagné, ñu xëcc yaa Fatima.
Naby
Ca xaw ma lu mu ko doon jaay daal, yéen a ma gën a xam, boo leen gëstoo ngeen ko xam. Léegi ñoom yaa Fatima bëgg a jënd, moom mu ne déedéet, jënd leen ma may leen, daal di woo ko leen photo. Kenn du patriote ba nag, maa fàtte tur bi nan la tudd, kenn du moom ci saytaane, mu dem photo leen ba pare daal di koy jox kii ñu publier ko, muy duul naan waa Pastef yàgg naa def ci ñoom dara. Yéen da ngeen am dara loo leen di def? Yéen li ngeen di def yëpp mi ngi ci yéen. Xool leen, xool leen seen gandaay yeeg ngeen mel ni ay lekkatu néew mbaam xaraamata njaay. Yéen da ngeen a war a wax kenn dara ba pare ngeen jàpp nit ñi dem di leen porter plainte. Doomi xaj ku fi porter plainte patriote dina ñaf sa ndey. Doomi saram ndey mi mënu leen nekk ci réew mi, ruube réew mi. Yaa ngi may dégg, ànd ak nit ñi di def lu ànd ak Macky Sall di def lu bon, di wax lu bon, ngeen lekk alal askan bi di mel ni ñaari mbaam xuux, ngeen ne da ngeen koy porter plainte. Ku ko porter plainte ñu ñaf sa ndey. Porter leen plainte ñun patriote yëpp. Doomu saram ndey mi ngeen di mel ni ay kaña nii, doomu sec xaj.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Yaay Fatima, di la masaw coono, di masaw coono sa yaay mi nga xamante ne moo jógee ba dëkk bu ñëw pour assister la, di masawu coono patriote yëpp yi nga xamante ne ñoo la gunge woon ci nu mu tudd commissariat. Di wax ne ñun ñu ngi fii ni bitim réew, mais suñu xel yëpp mu ngi ci yow. May wax ne nag kuy dóor ku dangay ñeme encaissé, te dama bëgg a wax ne ñii couple Kuluna bi nañu yem, ñu réglé. Duñ fi nekk bu dëkk bi di tàkk, kenn gisu leen, kenn dëggu leen, ñu nekk ci seen yëfi maa tey, seen yëfi maa yaama neex, nekk ci lu leen neex ba tey.
Naby Vision.
Ay nit ñuy réglé jël réew mi, ngeen ñëw di topp suñuy nit, ñëw di uti place, di sonal suñuy nit yi nga xamante ne bu xeex bi di métti ñoo fi nekkoon di xeex. Bu ñuy xeex ñun kenn gisu leen. Dama ne réglé leen. Combat bi nag du combat seulement yaay Fatima, suñu combat la ñun ñëpp, ndax ñun patriotes yi leen lañ lañu xamal mooy dañu solidaire. Ñun duñu seulement ay àndandoor, ñun ay frère ak sœur lañu, te ñun dañuy gore gore ba dee. Yéen nag comme que yéen gorew leen, da ngeen lekk-lekk ba suur, naan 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 ba màndi, waaye ngeen ne loolu yëpp doyul, foog ngeen ñëwaat nit kin bi ci ñu fi nekk. Dama ne loolu du fi amee fii, wundu du fi naanee ñeex. Mënu leen ñëw bëgg ñu ëpp làmmiñ wala bëgg ñu ëpp doole ci dëkk bi. Loolu démb la woon, waaye tey boo leen foogee ni yéen a ëpp doole yaay Fatima ci dëkk bi ba tey, yéen a ngi nax seen bopp. Li ngeen bëgg bëgg nañ ko, li ngeen bañ bañ nañ ko. Xam nga lan la lu ëpp tuuru, maslaa bi sax dafa doy laa wax. Yéen lan mooy seen problème? Lan la fi yaay Fatima wax lu bon wala lu mu fi wax lu yées? Bëgg Ousmane Sonko kañ nattu am la, muy sama nattu, muy nattu keneen. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la. Ku mu naxari nga toxu gën Sénégal. Dëggu leen ma de, du fekkee ne loolu mooy dagg seen xol yi, kon de seen xol yi nëbbu jub bajak, seen xol yi dina bineegar, wala ngeen dem jëli xoolal gazu bugaan bee, ngeen wax bugaan mu abal leen gazam bi, ngeen teg ko seen xol yi mu buguj buguj. Yéen lan la? Xam leen nag lu ñu leen waxul déng ñi ñuy sa weeru koor la ñu nekk, comme que yéen moom ay nitu fig na ngeen, yéen saytaani ngeen di jaamu.
Naby Vision.
May leen ñu suñu jàmm. Boo leen ñu bëggul may suñu jàmm nag, ñu jàkkaarloo yéen defalante ko ba mu saf. Nit ñi dañu sonn instant yi, dëkk bi mu ngi métti, ñu ngi xool naka la ñuy def pour sauver situation dëkk bi, ngeen ñëw dañu emmerder lii ba kañ ah.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yaa Fatima mii dama seetaan léegi tribunal bi ba nag démb ba tey yëg naa problème bi de. Démb ba tey nag maa ngi laajte, bëgguma ci woon def vidéo parce que xaw ma lan moo xew ak ku ko convoqué, parce que maa ngi ciy dégg turu keneen naan moo toogoon ca émission ba te moo defoon nii, ma doon dégluwaat parce que man ba may moytu di def erreur. Yaa Fatima mii ki ko convoqué kooku tur bi gis xamu leen turam wala ngeen gis photo mag yooyu, dégg naa APR la toog nekkoon, ñu teg ko fii ñaf ndeyam. Waaw, Day mën a convoqué rek, day mën a convoqué bay convoqué yaa Fatima mii jàmbaaru Pastef gii. Ah, yéen ñiy joxe convocation yi war ngeen a xool li ngeen di def de. Am na ñoo leen convoqué, ñi nga xam ne chaque jour ñu taf président Ousmane Sonko saaga ko, ñooñu ngeen war a convoqué, noq leen ci kaso. Waaye 1 2 3 rek, ah, ngeen jàpp koo xam ne Pastef la bokk di ko convoqué, di ko fa yendoo suba ngoon. Merci. Gis naa fa ñoom Maam Thierno, gis naa fa ñoom borom daal, gis naa fa daal ñëpp, gis naa leen fa. Patriote yi, yéen ay jàmbaar ngeen, macha Allah. Kenn ku ci woo rek ñëpp jóg taxaw. Xam naa préparé à tout moment mën nañ ma woo, mais mbaa di ngeen ma xàmme buñ ma wooyee nu may def ba ngeen yëg ko. Man maa fi dàq tafaate de, man de chaque jour moom man ma ku laal Ousmane moom ma taf la. Xam naa à tout moment mën nañ maa woo, mais bu leen toogee 2 fan 3 fan gisu leen ma rek, ah, taal leen live, taal leen live, laajte fan la mama bëgg Fallou nekk fan la, parce que lii ma gis jëmul kër. 1 2 3 ñuy convoqué nit ñi ba kañ, convoqué nit ñi ba kañ? Pour leen toogee 3 fan gisu leen ma rek, defuma vidéo, taal leen live yi, ana mama bëgg Fallou, ana mama bëgg Fallou, ba xam fu ma ne balaa ñu maa dugal ci ruq te doo leen ma gis. Parce que lii jaaxal na kii, lan la def bañ koy convoqué? Ki ko convoqué nag dend leen photo ñu àndandoo ñun ñëpp téegal ndayam ci mu xam ne buy convoqué ñëpp lay convoqué. Ñooñu xaj yow doxala ma kenn.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Président Diomaye waa kay fay biram, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal fi nga bëgg a yóbbu réew mi ak yéene ji nga ci am yaag sa premier ministre, Yàlla may leen kàttan ba ngeen am lu kawe seen jot te ñu ànd ko ak yéen. Xanaa di la présenté suñu jigéen bii di yaayu Fatima rek. Xam naa sax damaa waane, waaye yaa ma ko gën a xam ndax yàgg ngeen a bokk terrain bi. Muy jigéen joo xam ne nag ba mu toll ci jàng def na ni ay moroomam, nekkul ci mbedd yi ñaan ñaar dërëm wala muy sàcc màngo, daa dem jàngi ba xam li mu waroon a xam, yor ay diplôme am, ba jël position joteet mu taxaw jël position comme ni ko sénégalais yenn yi defee. Muy ba réew mi di laaj bakkan, muy appel à candidature bu njëkk ba, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom jëloon nañ seen bakkan def ko muy seen CV, ñu jébbale ko ngir Sénégal. Ah, di ñu demee ba yegg si fii nag, wax dëgg Yàlla, ah, boobu ba léegi ñi ngi gis daal ñi ngi nome, ñi ngi nome bay nome ñoo xam ne ba ñuy xeex ña nga tëddoon di nelaw. May laaj nag ba xam yaayu Fatima mi moom CVM da nga cee jotagut wala? Waaw, ndax CVM dafa duggut. Bu fekkee jotagoo ci ñu wax ñu dugal ko. Waaw, bu fekkee jotagoo ci danga ñuy wax, bu ko defee ñu dugal ko. Ñu ngi lay ñaanal nag di la xamal ne daal anti kuluna yi daal ñu ngi nii. Waaw, ñun daal ñu ngi samp. Tey lañ leen gën a gëm, tey lañ leen gën a yaakaar, tey lañ leen gën a wóolu, tey leen gën a taxaw pour protéger leen, pour ànd ak yéen, pour réew mi am jàmm, waaye réew mi jag. Waaye lii daal ñoo la koy fàttali moom suñu yaay Fatima mii. Jaajëf.
Khoureychi, ressaisis-toi. Yoon bi nga jël baaxul de, ku la ko digal dalay nax.
Naby Vision.
Ñii lan la la mën a apporter? Man su ma xamee ne saagakat saaga nga Ousmane Sonko wala dangaa bañ Ousmane Sonko, barke yonti Yàlla Muhammad, soo ma nuyoo sax duma la fay, bay joxanteeg loxo, bay am yenn liens yi war a taxaw sama wet naa ñu ngi bokk ak man daan dañ may jàppale si liggéey. Ba war a am fitu jël xale yi nga xamante ne yaa moom ñoom yéen a doon ànd ba muy metti dinañ yóbbu cybercriminalité. Yow Khoureychi Thiam, tey nga waroon a taxaw ci wetu yaay Fatima, defoo ko. Khoureychi Thiam, tu m'as déçu, bett nga ma, te dama lay daan tiitaroo nag. Buñ waxee ma ne suñu baay faal bi di la tiitaroo. Khoureychi, yow lan moo la dal? Lan moo la dal ci diggante bi? Wala dana la jekku mystiquement wala nan? Lii mooy lan? Lii mooy lan? Infiltré yi nga xamante ne amaluñ ñu benn njëriñ, ñii ngay jël nii di ko di seetaan ñu yóbbu xale yi. Ñu bu fekkonte ne defar moo leen tax a ñëw tey jii, buñ demee ba yóbbu yaay Fatima ak cybercriminalité, dinañ la ci xool yow. Mais ñii xam nga ne weguñ la, respecté wuñ la, teguñ la ngay nit. Ñun nag boo bëggee suñu respect wala suñu considération, da ngay tàqali ko ak couple bi, nañu dellu fa ñu nekkoon. Amuñu place Pastef. Def nga ñu lu ñu Seydina Ousmane dul def, def nga ñu lu ñu président Diomaye dul def, def nga ñu lu Malick dul def. Man El Malick foofu la ma neexee.
Naby Vision.
El Malick bañ na ko ba buy nommé sax ñi nekk ci biir Pastef lay nommé. Nit da ngay gëm sa bopp, da ngay fier ci li nga doon. Yow doo leen xeex pendant des années, ñu ñuy roy dañu mate ba heure bii di yàq suñu deru leader. Ñu dem ba jot pouvoir bi, ñu jël la nommé la, nga jël ay doomeeraam di leen teg ci sa wet. Pour lan? Tegoo ko fenn. Buñ la ko waxee tegoo ko fenn, buñ la ko waxee tegoo ko fenn. Yow Khoureychi Thiam, tey.
Boo taxawoon ci weti yaay Fatima tey dinaa la gën a naw, dinaa ne kat tey jii lu ma naqari woon neex na ma, ndax ñi waruñ laa jaral yow nga bañ a taxawu yaay Fatima. Comme nee nañ yow la ñuy jàppale, nga ne leen hee ñii samay xale lañ, te ba muy metti man ak ñoom ñoo ànd. Seen plainte bi ngeen plainte retiré leen ko, maa ngeen tàqali koog man. Buñ ko retiré ba pare nga ne leen dem leen ma dem, ndax man ñi kenn du ma tàqaleeg ñoom. Nga seetaan ñu dugal seen plainte, nga seetaan ñu convoqué yaay Fatima, yaay Fatima nekk cybercriminalité, patriote yi ne fa. Khoureychi Thiam taxawoo ñëwoo soutenir yaay Fatima, nga teg ko fan. Léegi nag dañ lay xamal lu tuuti, ñun toppuñ la, dañ la koy teel a wax, toppuñ la de. Barki Serigne Babacar Sy ñun toppuñ la, ñun président Ousmane Sonko la ñuy topp. Ku ci succès jàpp wala poste jàpp la ba nga beew, yaa ngi nax sa bopp. Ni lay jàppee lan lay bàyyee, nii ngay def rek ñu bàyyi la. Yow lii xanaa ñoom bu fekkoonte ne ay nit lañ ñoo la ñu bëgg la wala ñu ne dañ lay jàppale, waroon nañoo xool ku nekk di leen porter plainte ba mu des yaay Fatima. Ndax xam na ne yaay Fatima jege na la, ñu bëgg laa jaxase yaay Fatima, bëgg a dugal yaay Fatima kaso, comme ça ñoom ñu placé wu wër la ndombo. Léegi ñun luñ nekkee ñoom ñoom jël ci information di yóbbu. Khoureychi Thiam, kañ nga nekk ngaaka? Kañ nga nekk ngaaka laa bëgg a xam. Ngay woote ne booy town moom booy Sacré Cœur nga daanu nii ba xalangu, ñu tendre la pièce bu salte bi nga daanu ci.
Naby Vision.
Képp tey képp kuy patriote sa xol bu naqari nga yendoo. Muñ naa ko muñ nag ba sonn, mais mënuma ko tëddaale. Man maa mel noonu, man mënumaa denc. Su ma ko fanaanoo rek su ma xëyee damay feebar. Sa couple bii nga xamante ne kenn xamul lu ñuy nuróol, ba yeboo nga teel a tàqalikoo ñoom, bokkuñu ak ñoom parti, bokkuñu ak ñoom liggéey. Bu fekkee dañ laa jàpp mystiquement na nga teel ko wax nit ñi, ñu dindi la ci sa poste, nga dem nga ànd ak ñoom, ñun ñu continuer suñu yoon, parce que ñun suñu liggéey bi kenn du ko salteel. Wasalaam.